Dioum Ouleye, je pense vendredi ñu ngi ci doon waxtaan bi nga xamante ni teg nañ ko loxo. Alors tey ñu gis ni daal dina dem foofu ca tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Waaye nag jamono ji la ñuy xaar moo di laata loolu sax, division spéciale bu cybersécurité daal dina boucler son dossier depuis démb dimanche. Donc lu ñuy xaar ci procureur de la République mooy enquête bi wala sax information judiciaire bi nga xam ni ubbi na ko ci ay mbiram, mu nekk lu yaatu.
Ah, mujj nañ ubbi information judiciaire, parce que maa ngi ko doon wax tey ci suba ne bu amul retour de parquet, forcément dañuy tijji li nga xamante ne mooy information judiciaire, ndax maman li nga xamante ne seetlu nañ ko.
Bien sûr. Plutôt ci yoonu ubbi information judiciaire la ñu nekk,
Waaw, parce que bi may ñëw fii gisuma woon ne kii nañ ko, mais ci yoon boobu la ñu war a mën a nekk, ndax du suñu xoolee depuis 2018 ba léegi 5000 plaintes yoo xamante ne maman def nañ ko.
voilà.
Ci 5000 plaintes yooyu ñu ko def, ñii ay journalistes yu influents lañ, ñii ay avocats connus lañ. Maman, mbaa bokkoo ci ñu plainte?
Non, non.
Ñii ay avocats yu connu, Cheikh Matala, bokkoo ci ñu plainte?
Non.
Wala nag xoola defal naa defal Ulay déedéet, waxal si kocc ak ay kocc koccalan ak ñàkk kocc koccalan nga naan yow loo porté plainte?
Ñii ay avocats, des stars de musique. Dama lay tooñ rek nag, Cheikh Omar Talla nag. Waaw, bàyyi ma joxe information ba pare.
Yow xanaa da ngaa porté plainte yow?
Déedéet, dañoo ne ay journalistes yu influent.
Baa nga xam ko xam ku porté plainte.
Man duma journaliste bu influent, man journaliste simple la.
Yow yaay ban? Yow yaay journaliste, man du journaliste.
Ouleye, bàyyil tooñ.
D'accord.
Aca.
Gis nañ ma ay avocats yoo xam ne connu, parce que defuñu avocat kese, mënoon nañ ne ay avocat, mais dañoo def avocat connu ñoo xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo plainte, ay star de musique yoo xamante ne bokk na ay animateur ak ay influenceur, ak boo calculer mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyen normal. Maman nag di ci vendredi bi biñ defee perquisition ba xama ba pare, division des investigations criminelles tëj na réseau site bi nga xam ne foofu lañ doon def li nga xam ne moom mooy vidéo yi, site bi Kocc Barma tuddee woon Baby Porno. Xam nga site boobu, sëriñ? Surtout Baby Porno, xam nga ko? Xamoo site bi? Mosoo see dugg, Junior?
Non, en fait Sene Porno.
Site bi xamoo? Waaw.
Sene Porno la ñu migré.
Waaw.
Yóbbu ko benn Baby Porno.
Waaw, yow xamoo site boobu?
Xam naa ko.
Yow doy seetaan yooyu?
Non, musuma fa dugg, musuma fa seetaan, mais je connais.
Cheikh Matala, xam nga Sénégal lu fi neex, soo demee Baby Porno bokk na site bi nga xam ne moom lañ gën a seetaan ci Sénégal.
Te kenn du nangu ni dafay
Mais kenn nanguwul ne seetaan na ko.
Mais Ulay, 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 mais la moo tax yow nawloo woon nit ñi?
Man plateau yi ma toog yëpp di laajte, kenn xamul site bi. Mais damay laajte rek.
Non, non, mais c'est vrai.
Mais attends, taxawal, taxawal.
Mais j'ai pas le droit de poser des
Non, non,
Yow
questions?
non, non, mais non, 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 mais xamal tax.
Ule, yow xam nga ko yow. Attends, on lui retourne la même question.
Non, on te retourne la même question. Yow xanaa da ngay seetaan porno wala da ngay seetaan site porno yi wala da nga koy enjoy?
Daa nga fa dugg wala?
Yow la moo tax yow nga jàppale?
Mais c'est moi qui pose des questions, vous vous
Non, de
Ah, fii
répondez.
léegi pose-toi la question yow, pourquoi tu poses ça
ñëppay posé. Ay journaliste rek nga fi toogal nag.
Y a que moi, maman, qui a le droit de
Non, non, il y a
Ya
poser des
des choses yoo xam ne
eh ñun
questions et moi.
sur lesquelles on doit même pas rigoler.
ñëpp ay journaliste lañu.
Ça ne se fait pas.
Ouleye,
Je suis désolé, ça ne se fait pas. Les gens te
aca.
Serigne, j'espère que t'es pas énervé à ce que je te pose si tu regardes ces sites ou pas.
respectent, il faut respecter les autres. Non, non, ça n'énerve personne.
Ouleye, bul laajte, continuer rek.
Ça énerve personne. Si yow su fekkee tu es adepte de ça, loolu wax nga yow sa wax jëmale ko sa bopp, du dëgg.
Maman, dooy seetaan site bi?
Voilà.
Ouleye, ñu dellu si waat ci l'affaire.
Wax day rafet.
Waaw, moi dans en tout cas maman, ki nga xamante ne moom lañ interpellé, maa ngi leen doon wax suñu amoon plus d'information dinañ si dellu si. Moom nag mu ngi tudd El Hadji Babacar Dioum, âgé de 38 ans. Moom nag père de deux enfants mineurs la. Biñ demee ci biir këram ba def perquisition, jàpp nañ fa ay ordinateur, ay puces ak leneen li ci jëm. Mais daal gis nañ ne lépp li nga xamante ne rek moo nekkoon xaalis buy jóge ci site boobule ak ñi nga xamante ne ñoom la doon def ay chantage, xaalis yu si bëri ñu ngi ko doon viré ci turu ki nga xam ne mooy El Hadji Babacar Dioum. Mu ngi tijji woon compte fële ci CB nu mu tëddee CBAO. Léegi nag looloo permettre ñu xam ne réellement c'est lui le cerveau, nu mu tëddee moom dëgg-dëgg moom la ñuy wooyee coach, ndax nañ doon wooy nañ doon jàpp yépp, preuve yi nga xamante ne fekk nañ ko ci këram bokkul, ndax fekk nañ fa xaalis bu takk bu dul jeex ba sax li nga xam ne moom lañ ko doon toppee démb ci dimanche bi bi ñuy clôturer li nga xam ne mooy dossier am, police boole na ci li nga xamante ne moom mooy blanchiment d'argent. Léegi nag blanchiment d'argent boobu moo ñëw rajouté wu ci li nga xamante ne moom mooy dossier am. Léegi vu que maman dañoo gis ne moom xarañu toon xarañ goo xam ne à distance da doon am accès ci sa téléphone portable pour mën a jël ay vidéo pornographique, mais vidéo yi nga xamante ne da ko daan jot mooy sextape yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko doon am, dafa nekk vidéo yoo xam ne dañ ko ko daan yónnee, ñii dañ ko ko doon jaay, ñii dañ ko ko doon jox rek pour yàqu der seen famille wala seen mbokk wala seen àndandoo.
Moo waral ñi nga xam ne vidéo yi ñu ngi ko doon jot, police continuer di def li nga xam ne moom mooy enquête am. Moom nag, naka lañ ko jàppee maman? Ci biir enquête yi wane na ne dafa am benn carte SIM bu mu utiliser doon ci waxtaan ak benn jigéen. Carte SIM boobu la ñuy retracé ba fekk ko kër gi nga xamante ne moom la nekk. Ñu taamu si nag fajar teel dugg ci biir këram, mun koo téye, bett ko. Bi ñu fa demee fekk nañ fa arme à feu. Moo waral dimanche bi bi ñu fay delluwaat tam yóbbaale nañ nu mu tëddati takk der yu takku pour mun a nu mu tëddati wàcc foofu léegi nga xamante ne moom mooy këram pour mën faa def ay saisie. Léegi nag lu si munti nekk rek, xam nañ ne munul nekk ko loo xam ne dañ koy juger en flagrant délit, parce que moom lañ jàppagum, mais ñi nga xam ne ñoo ko doon yónnee vidéo yi nu mel, ñooñu nag police dafa décider commencer nu mu tëddati def ay enquête ci ñoom. Xam naa suñ ko placé sous information judiciaire, forcément il y aura des centaines d'arrestations yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, parce que moom li mu yor ci ay vidéo du xaaj du jeex. Te vidéo yooyu noonu ay nit ñoo ko doon ñoo ko doon So ces personnes là seront impliquées.
Donc ñooñu ñëpp ils seront impliqués.
Kon nañ xam ne dossier bi du nekk dossier bu ndaw et que ñuy ñaan Yàlla dara bañ a fuité, ndax ci vidéo yi nga xamante ne police jot na ko, bokk na ci, comme ni ma ko waxee, ay journalistes yu influents, ay anciens ministres, waxuñu ministre, mais dañoo ne ay anciens ministres, ak ñi nga xamante ne moom mooy des artistes ak des personnes nu mu tuddee anonymes, ak ñi nga xam ne moom mooy ay animateurs ak ay influenceurs. Ñooñu ñëpp seen vidéo am ci. Depuis loolu nag sa police dina traité waat li nga xam ne moom mooy 5000 plaintes yi nga xamante ne jotoon na ko pour mën a wëyal lu ni mel. Tey nag ci tey jii lañ ko yóbbu fële nga xam ne moom mooy tribunal bu Dakar. Ba ñuy ñëw ci dernière information yi, placé guñ ko sous nu mu tuddati contrôle, nu mu tuddati Sous mandat de dépôt, mooy ubbi information judiciaire, ndax mën nañ la placer sous mandat de dépôt, juger la en flagrant délit.
Mandat.
Tijjeeguñu information judiciaire, amagul li nga xamante ne mooy nu mu tuddati retour de parquet.
Li ngay xaw ko tëj giiru dundam.
Mais lu si munti am rek, maman, dossier bi man li may jox moom mooy ça définit la société sénégalaise au fait, parce que quand on sent que cette personne là n'a pas assez de ressources ni de matière pour am accès sa téléphone portable pour jël li nga xam ne moom mooy sa vidéo, ce qui veut dire que de ku mën a jël say vidéo, sa jege ñaala lay doon, sa famille lay doon, sa xarit lay doon, wala sa àndandoo lay doon. Moom mooy jël sa vidéo daal di koy partager kenn koo xamante ne, ndax lu yàggul dara ci en 2019 gisoon nañ fi le grand influenceur, comme ni ñu ko mën a tuddee, Adamo, doon wax ne moom am na ay contact direct ki nga xamante ne moom mooy Kocc ak ñenn ñi nga xamante ne ci nu mu tëddee influenceur dañ daan toog di wax ne sama vidéo, sa vidéo yi jot naa ko, dinaa ko yónnee ki nga xam ne moom mooy Kocc. Ce qui veut dire dañoo am ay lien ak moom, nga xam ne ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ ko doon jox vidéo yi, et que à la suite de l'enquête on a découvert que ces vidéos là n'étaient pas données gratuitement, mais ces vidéos là dafa bokkoon ci vidéo yoo xam ne moom dañ ko doon jaay. Après moom muy def li nga xamante ne moom mooy chantage ay nit. Léegi moo tax doy na waar bu yóbboo ku ci nekk rek mu moytu nit. Booy wóolu tamit, bul wóolu sax sa loxo ndeyjoor bi nga xam ne moom nga nekkal, ndax ku la jege rek moo mën a tijji sa téléphone, xam lan moo fa nekk ci vidéo, mun koo jël, mun koo partager ba muy egg ci nga xamante ne moom mooy Kocc. Te je pense que ni nit ku sàngul boppam sutura, kuy sàng bopp sutura ba pare di sax di xaabi sutura keneen moom, loolu moom man li ma mën a jël ci dossier daal ki nga xam ne moom mooy Kocc, moom mooy comme Sénégal moo jaxasoo au fait, kenn mënatul wóolu kenn, kenn amatul confiance ci kenn, kenn amatul confiance ci àndandoo.
Très bien.
Et que tamit nañ fàttaliku ne ki nga xam ne moom mooy Adamo am na ay nu mu tëddee contact yu bëri ak ñi nga xam ne moom mooy certains journalistes, certains nu mu tuddati ministres ak d'autres, parce que gis nañ fi ñoo xam ne toog nañ ne man ku ma saaga diw laay fayal pour mu saagal ma. Kooku tamit la même chose, toog na fi ne diw moo ma doon fay ma saaga, wala diw moo ma doon wax loolu yi. Kon nit ku am sañ-sañu fay diw pour mu saagal ko, mun na ko jox vidéo pour mu li nga xamante ne moom mooy mu tasaare ko ba mu egg ca Kocc. Moo tax dossier bu ni mel nañ xaarandi lu bëri bëri nar na ci nu mu tuddati tijjeeku bu soobee Yàlla.
Très bien. Très bien, foofu lañ tollagum ci ay mbiram moom El Hadj Babacar Dioum, Kocc Barma. Serigne bi nga yëgee ni teg nañ ko loxo, lan moo nekkoon sa première réaction?
Waaw, dama ne il est temps, parce que Kocc Barma dafa yàq.